Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi. Comité d'organisation Grand Prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim, ñu ngi leen di yëgal ne sixième édition bi liggéey bi door nañu ko, di bàyyi loo xel képp ku ci bëgg a bokk, foo mën di nekk ci réew mi wala bitim réew. Dépôt candidat yi daañu ko tàmbali 16 ci weeru août, mu war a jeex 16 ci weeru septembre 2024. Waaye li ci yees moo di jagleel nañu leen formation bu lamboo ay njëriñ jëm ci xam-xam rasmu, di leeral ni ñu war a binde alquranul karim ba mu wér céng, waaye dapt ak ni ñu war a maase alquran ak i tombam. Formation boo bile danañu ko def ci dëkk bu tedd bii di Touba, dëppale ko ak bërug weeru Tabaski wi. Muy formation bu lamboo ay njëriñ, mën a yéegal niveau sëriñ daara bi ak dongab daara bi, gën a mën a yokk ay sansam ngir mu bokk ci gëngante Grand Prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ni ñu ko baaxoo at mu ne. Képp ku ci bëgg a bokk mën naa woote ci 76 751 42 43 wala 70 736 36 36. Comité d'organisation Grand Prix C3S yaatal mbindum alquranul karim mi ngi feddali ak jaayanteem ci sàmm téereb Yàlla sunu borom bii, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
فرا مولد النبي محرما كماله قاد العلا والكرما. ملك مولد النبي سفرا بسارة خالدة لم تكفرا. نفح مولد النبي ربيها الأول الذي أرى الينبوعا. شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى المتبوعا. أكرم مولد النبي جماده فلا يزال شاكرا حمادا. آتى النبي بذارة جمادة خلت بها بفلي همادا. فاذ بمولد النبي رجب فوضا به انقاد إليه العجب. للمصطفى نور على شهبانا قاد له من ربي قربانا. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيدان. وجه مولد النبي سوالا.
Moom nag mooy suñu kilifa ci mbir mi, moo ñu féete kilifteef. Sëñ bi waxoon ne nañ fi ñëw wax la liggéey bi ñu la fi gaaraloon ci jamono yële ci ginnaaw, fi ñu ci toll. Ndax xam naa ñu ngi koy bàyyi kàddu.
Ñu ngi lay ziar bu baax te am mbégte lool ci ñëw fii ci turu sëñ Abdou, sëñ Ahmadul Maxtaar, ci màggal gi nga xam ne seen màggalu maam la, mu màggalu Sëriñ Tuubaa. Waaye bis bi màggal yàgg nañ koo def, waaye bis bi li tax mu gën a am solo mooy dafa dajeeg 100 at yi ci hijri yi, muy bis boo xam ne sëñ moom daa bëgg nu murit yeeg jullit yëpp xam ne bis bii la Sëñ Tuubaa ñëwoon fii ci Touba, ak la ci Cheikh Moustapha daj ak la ko sëñ bi waxoon, fexe ba mu ñëw fii ci Touba. Yàlla def nag yow la Yàlla jox mu dajeeg sa toogaay muy centenaire bi. Ñëpp yéene la ko tam, ndax xam nañ sa liggéeyal Sëriñ Touba ci xalifa yi ñi fi jëkk a jaar yëpp nag ba lii tegu sa loxo. Ñun fekkee nañ fi lu bare bare bare, te kuy murit rek ci Pastef ak liggéeyal Sëriñ Touba rek mën na koo roy ci yow. Loolu moo taxoon sëñ Ahmadou Makhtar moom nee na sax waxtaan na ca yow. Moom mu ne sëñ bi bi ma ko waxee daf ne ma moom moo ci jiitu, ndax lii lu am solo la. Waaw, loolu moo tax nag ñu ne ñu am mbégte lool ñëw fii. Dañoo ñëwaat rek pour di ko waxaat rek, confirmer rek, wante yëfi moom sa yëf la, yow lañ koy defal. Waaw, bëgg nga ñaanalu ci bu baax a baax a baax, jàppale ñu saahir wa baatin, ndax yëfi mën a réussir, ndax àdduna bépp lañ bëgg fu ne ñu defee ko fa. Ñu tam ay conférence yu bari, ay kii borom xam-xam yu bari dajale nañ leen ci région yëpp lañ bëgg a dem tam, fu ne ñu def fa ay conférence ak nangam, gën a la xamee sëñ bi, gën koo tasaare. Loolu daal mooy li nga xam ne moo taxoon ñëw di la ko wax, incha Allah.
Loolu mooy yitte ji.
Waaw.
Loolu mooy sama yitte.
Waaw.
Loolu mooy yitte ji.
Waaw, te lii day tax sax bu taalibe yëpp bu ñu la gisee danañ xam ne lii sa yëf la, day tax engagement buñ ci gënoon am ñu gën ko cee yokk daal, waaw.
Jërëjëf Mbacke, loolu rek moo doon mbir.
Waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Ñu siyaare sëñ bi, siyaare leen, ñu ko siyaare, sant na ko bu baax te gërëm ko.
Waaw, waaw, kii bis waaw, daa bëgg.
Dégg na seen taxawaay bu baax, yëg nañ ko itam bu baax a baax a baax. Xam nañ ni mu demee itam, ni ngeen ci bëgg lépp ak li ci jublu, xam nañ ko bu baax a baax, parce que nañ ko ànd ak yéen, ndax moom ñëpp a ko bokk. Te loolu daanaka lu mun la ñàkk la, ndax man noonu may wax rek, yoon wi bëgg sëriñ bi ak topp ko moom fii mu agsi moo ko fi andi, waaye taxul ñu xam ko, taxul ñu dund ko. Xamle gi nag, xam ko, xamle dund ko, loolu mooy la ca des. Loolu nag dëgg la, amul yemuwaay, waaye war nañ ci jéem suñu kéem kàttan, ndax sëñ moom mu ne neexul a xam, waxu wala di ko dund, waaye nag ala kulli haal itam moo war a doon suñu yitte, moo war a doon suñu yitte. Kon nag fi ñu toll nii moom alhamdulilah rabbil aalamiina, xamle ko ak dund ko rek moo ci des, moo des suñu kéem kàttan nag. Loolu nag kon bis boobu moom kon dara jiitu ko ci loolu. Ba wax fa daal yi ma di ko wax, mais wax ne yoon bi fi mu àgg, bëgg sëriñ bi ak topp ko rek moo ko fi indi, waaye nag taxul ñu xam ko, taxul ñu dund ko. Kon nag li ci des mooy jéem waxtu wu ne ñu suñu te jëpp ñu def ko ci jéem koo xam, jéem ko dund, loolu rek la incha allahu. Noonu daan noo ngi am donc daan gën a yeesal suñu jaayante ci sabab si, gën a fedd suñu laxasaay, gën fa fas yéene ko gën a ànd ak yéen incha allah. Jërëjëf.
Jéggalu bu baax Mbàkke, ndax sëñ bi bu xasee yëkkati kàddoom waratuñoo yëkkati kàddu, waaye ni ko sëñ Amadou sëñ Seex waxee léegi, ginnaaw ku tedd ki bi mu ñibbisee Tuubaa ak léegi ci atum hijriya bi mooy téeméeralu at bi, ñu jàpp nag ginnaaw téeméeri at ginnaaw sëriñ bi, ni nga ko waxee léegi am na taxawaay boo xam ni waras na ko cee taxaw ba ñi ko umpale gën koo xam bu baax, ñi ko xam itam yokk seen xam-xam ci sëriñ bi, ndax téeméeri at yi bari na loo xam ni xew na ci, bari na loo xam ne am na fi ñoo xam ñi ko fi wutu ñëpp ba sa jëmm ji liggéeyal nañ ko, muy liggéey bu ràññiku boo xam ne buñ ci sukkandikoo mënees naa xam kan mooy sëriñ bi, mbaa mënees mën nañ dolli ak leer ci moom. Ci biir loolu nag Baye Ahmadou Barxa bi mu woowee njaboot gépp nag la woo, amul fu mu ko yemale. Ñu def réunion ci bayti dem ci moom, mu ni yónnee suñu Ousmane ci yow sàkku ndigal ba nga jox ko, waaye nañ dellusiwaat ci yow leeral la ni nga xam ni noonu la jàpp ne buñ ko defee dina gën a yaatu dëppook téeméeri at yi. Mooy su incha allah ci sa ndigal 13 fan ci weeru juillet bi ñëw ñu dem Masalikul Jinaan, man faa def ndaje moo xam ne képp kuy kilifa dañ lay invité nga ñëw fa. Waaw, waxtu borom xam-xam yi nga xam ne ñooy seen njaboot nag te dëkk Touba ak ñëpp nga xam leen, ñoo fay fas yéene waxtaane téeméeri lu at ginnaaw sëriñ bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu développement, ci wàllu liggéey, ci wàllu yar, fànn gu nekk am na ku koy waxtaane. 13 fan lañ ko bëgg a ubbee ca Ndakaaru incha allah. Suñ fa jógee dem Louga, xam nañu Louga am na taxawaay bu mag ci yoon wi te soriwut ak Ndar itam. Su ko defee ñu waxtaanee fa itam maanaam téeméeri at lu ca mën, luñ ca mën a waxtaanee foofu ci Louga. Buñ fa jógee Njaareem gi nga xam ne fa la lépp xewe ci 20 fan ci weer wi ñu ñëw tëjee ko fa, def fa conférence bu mag itam, yëpp ku fa mën a ñëw ñëw fa, ñu waxtaanee waat fa la nga xam ni, ndax gis nañu ni fonk gi nga fonk ak ni nga koy dundalee ba weeru su teroo tamxarit gi ñëw nga dem Njaareem daa ko fa def ànd ak soog a ñëw fii. Loolu lépp moo tax xam naa bi ñu waxtaanee ni nag nañ ko defee foofee tëjee ko fa. Suñ magalee ba ci suba nag ñu def li ñuy wax synthèse, xool liggéey bi luñ ca amee ak luñ ca num tuddee. Loolu lépp nag dañ ko bëgg a def ay téere ci langue yëpp, suñu borom xam-xam yi dajalee seen xam-xam ba noppi ñu def lépp ay téere nit mën koo jariñoo. Loolu daal mooy li nga xam ni moom la sëñ bi waxoon nañ ànd ak ñi nga xam ñëpp seen njaboot lañu ñëw tënkal la ko. Su ko defee itam dañuy sàkkuwaat ci sëñ bi rek ndigal yi gën a dëgër ci taalibe yi ba niñ ko war a dundalee fii ci Sénégal itam mën ko dundalee ci réew yëpp. Loolu rek mooy tax ñu ngi jégalu bu baax nag xat-xat yi, tey ñaan nga yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikhul Khadim.
Sant nañu bu baax a baax. Loolu rek la, loolu rek moo fi nekk. Moom sëñ bi rek mooy liggéey bi. Doo sëkk biir bi tey ak ëllëg. Kon te loolu moo ci jiitu. Waaw, xam le ko ak xam ko xamle ko rek. Kon nag jërëjëf, ñu Ko jottali itam mboolem mbokki taalibe yi, xam ne loolu amuñu yéen jën yitte lu sax dàkk ci yittewoo sëriñ bi ak sax dàkk ci liggéeyal ko. Kon nag kon mboolem ku di taalibe, mboolem mbokk taalibe yëpp, murid yëpp, ñu ngi leen di fàttali bis boobu sëñ Ahmadou Mokhtar ñu ànd ak mbokk yi ak njaboot gi fas yéene koo def. Ñëpp ko bokk, ñëpp nañ ko àndandoo rek te gën cee yokk suñu yitte, gën cee sàmm suñu positif, gën cee taxaw bu baax a baax a baax. Taxawaay rek mooy am solo, yombul waaye mënut a ñàkk. Kon nag loolu lépp buñ ko boolee taxawaay la rek boo xam ne dañ ko war a bokk taxaw ko, taxawal ko sëriñ bi. Moom sax dàkk rek ci liggéey, ci jaamu Yàlla ni mu ko bëggee ci noonu, ak sax dàkk ci liggéeyal ko rek te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
محرما كماله قاد العلا والكرما ملك مولد النبي سفرا بسارة خالدة لم تكفرا نفح مولد النبي ربيها الأول الذي أرى الينبوع شرف مولد النبي ربيعا الآخر.
والقلم وما يسطرون.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, comité d'organisation Grand Prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim, ñu ngi leen di yëgal ne sixième édition bi liggéey bi door nañu ko, di bàyyi loo xel képp ku ci bëgg a bokk, foo mën di nekk ci réew mi wala bitim réew. Dépôt candidat yi daañu ko tàmbali 16 ci weeru août, mu war a jeex 16 ci weeru septembre 2024. Waaye li ci yees moo di jagleel nañu leen formation bu lamboo ay njariñ jëm ci xam-xam rasmu, di leeral ni ñu war a binde alquranul karim ba mu wér céng, waaye dapt ak ni ñu war a maase alquran ak i tombam. Formation boo bile danañu ko def ci dëkk bu tedd bii di Touba, dëppale ko ak bërug weeru Tabaski wi. Muy formation bu lamboo ay njariñ, mën a yéegal niveau sëriñ daara bi ak dongab daara bi, gën a mën a yokk ay sansam ngir mu bokk ci gëngante Grand Prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ni ñu ko baaxoo at mu ne. Képp ku ci bëgg a bokk mën naa woote ci 76 751 42 43 wala 70 736 36 36. Comité d'organisation Grand Prix C3S yaatal mbindum alquranul karim mi ngi feddali ak jaayanteem ci sàmm téereb Yàlla sunu borom bii, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
أنت بنعمة ربك بمجنون.